Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi toujours. Comme ni ñu koy waxee, bu leen di fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi. Moo ngi noonu, Madiambal Diagne, polémique bi ba léegi mu ngay wëy. Mu mel ni nag moom fa mu jàppoon bàyyi ko ba léegi, ndax mu ngay continuer di wax si nag loo xam ne sax mën nañ ne weesu na bu yàgg, muy dossier bu fi jaaroon. Waaye moom Madiambal Diagne ba léegi nag dafa mel ni mu ngay taqal kii di PM. Maanaam daal li fi xewoon yëpp, moom ba tey dafa jàpp nga ne kii di premier ministre Ousmane Sonko daf si laale si ay question yoo xam ne nag doon na si tontu. Dinañ si ñëw ak ay jàngat yu ama am solo yoo xam ne amal nañ ko si bésu tey bi. Comme ni ñu ko waxee woon rek, mooy que ne nag journal yu bari dañ ne woon tey duñu bind si Sénégal. Le Verdict nag li mu wax xamle mooy que ne nag mbir mi moom dafa jàpp ne mbirum intérêt personnel képp la, ñoo xam ne dañoo war a fay impôt, fay ñu impôt, bëgg jël mbir mi daal bëgg koo def seenu xeex. Kii di Pape Alé Niang moom nekkoon na fi ay si ay tolof tolof yu doy waar yoo xam ne gisul ne moom benn journaux jàpp nañ ab bis que ne nag duñu bind, duñu wax ci Sénégal, ndax problème yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon teg ci di Pape Alé Niang, nekkoon injustice boo xam ne daloon na ci kawam. Journal bi Le Verdict nag lu ne mel la daal di xam ne bésu tey bi nga xam ne nag ci lañ jàpp que ne nag benn journaux warul bind. Ñu daal di ñëw nag ci ki nga xam ne nag moo di Madiambal Diagne.
Ku sa gémmiñ di nàcc doo wax jàmm, loolu moo ko daal. Xam na fi mbir ya jëm de, moo leen ko gën a xam fuuf. Ku am xel la nag, dafa bon kay, waaye nit ku am xel la te am na information, waaye nag dafa mën a fen. Waaye nag li mu def nii, ku aayul ci communication mënoo koo xam li ko ndaw si laaj ak li muy tontu. Gis nga ni mu leen lëkkalee Madiambal Diagne mi jàppale Adji Sarr ba ay doomu aadama yu baree bari faatu ci loolu, état war ko topp. Ak Madiambal Diagne mi nga xamante ni bii du fay lempo da daan, ak Madiambal Diagne mi nga xamante ni bii da daan luubal ci suuf su baree baree bari. Maanaam yooyu yëpp la bëgg a lëkkale, te yooyu bu nekk dossier boppam la. Ak Madiambal Diagne mii fenal état, loolu lépp fi mu ne daa bari ay maanaam ay front yoo xam daf ko tijji. Léegi nag mu bëgg koo boole def ko benn. Faaw nga aaj ci communication door koy xam. Waaye nag li ma ci metti mooy da nga dégg patriote yi ñëwati naan ay waaw, gars yi dañoo war a gaaw, Madiambal kenn waru koo bàyyi. Ma loolu moom ku koy wax ku ne ànduma ak yow moom. Néew ma da leen di bàyyi de, waaye mbir mi ab seen la boo xamante ni bi man xam naa fi gars yi jëm ak fan lañ ko mën a jaare. Affaire yi du ay caaxaan de. Waaw, mbir moo xam ne boo ko jàppee doo bëgg mu rëcc moom, boo koy jàpp na nga ko teg fu leer naññ. Waaw, si Abdoulaye Mbacke da daan wax ni nit bu lay nax ca yoon wu njëkk ba, bul ko xamal ni yaa ngi may nax, da nga koy bàyyi muy nax. Bu ko defee yow ngay pexe nga xam ne boo fitikoo da ngay moom sa bopp. Waaye nee na boo ko wanee ne yaa xam naa nax yi, da lay lalal pexe meneen mu gën a garaaw. Moo tax bàyyi leen ko muy wax rek, di ko bàyyi muy wax rek. Xam nga yéen a ngi dégg ab plainte, yeneen a ngi ñëw. Plainte boobu nga xam ni avocat président Ousmane Sonko yi dugal nañ ko, loolu nekkul loo xamante ni bii président Sonko sax dina ci laale. Ay avocat am, pôle avocat am, ñoom ñoo ko dugal. Te loolu maanaam li wolof Njaay di wax naan ku sa jëkkër wàccul doo tala njaaloo, loolu lañ ko bëgg a def. Maanaam comme fen yi muy fen ak wër plateau yi di fen ak ñoom seen état daf ko bëgg a teg yeneen yu gën a diis yoo xamante ni bii bokkul ak dossier yi nga xam ne moom lañ ko war a toppee. Bu ko defee moom du am jotu nekk ci ay dossier ak ñoom seen. Ku weddi laajal Macky Sall ak Ablaye Wade. Macky Sall di door a ñëw, dafa xam ne Ablaye mii bu ko bàyyee sëñ bi am na ay militant, am na doole, am na nangam sangam. Dafa dem xool fii Ablaye Wade waroon a génnee xaalis, mu étouffé ko, jàpp Karim. Nga xam ne Ablaye ci Karim lay focus moom. État nag ci loolu lay taxaw nii fi mu ne. Bu ngeen xoolee yaayu Marème Faye jooju ñu daal di woolu ci yoon, jékku ñu jékki rek xëy rek gis ay kayit woo ko. Déedéet, dafa am yeneen yu nekk yu laqatu ci biir yoo xamante ni bi ñu baree bari duñ ko xam. Ku ne gis na ne jàppoon nañ fi Adama Faye. Biñ ko jàppee kees, mu daal di fay ay lu toll ci ay 200 nangam millions kees. Ku ne xam na ni jàppoon nañ fi Doro Gueye, ba léegi mi ngi nekk contrôle judiciaire moom Doro Gueye. Te Doro bi ñu ko laajee dafa ni Macky Sall moo doon ko jaayloo ay kër ngir ay mission secret. Yooyu yëpp ab ligne la boo xam ne maanaam dañ koy topp fi mu ne. Même loi d'amnistie bi, toujours ma wax ko, mën nañoo jàpp ñi defoon ñaawteef yëpp te loi bi daf fi des.
Armes yooyu ñu jëndoon ci 45 milliards, buñ ko toppee daan xam ñan ñoo ko jënd, te ñu jëndoon ko ci turu ministre de l'environnement. Wax nañ ni pare lañ ko doon déposé. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni bii laalewul ak loi d'amnistie bi. Madiambal Diagne mi di wax ak ay Mamour Diallo, ay juges yi ngay dégg yëpp, mën na leen a topp te duñ leen toppee fi ñu leen war a toppee. Waaye yooyu yëpp nag, loo fi xëyoon def, bu subaa waa AP, waa Benno Bokk Yaakaar ñoo am majorité, mën nañ ko jël xëy xëy dindi ko. Loi la, ah, assemblée moom ginnaaw président moo gën a fort. Waaw, juge bay àtte sax, balaa muy àtte dañ koy càmbar biir assemblée ba ni noonu la ñu voté ko, président dëggal ko, mu door a jàll, nekk loi boo xam ne ku si juge àtte ñu topp la. Te fi mu ne nii waa Benno ñoom ñoo am majorité. Loi boo fi mën a jàpp, koo fi mën a tëj, bi leen neexee bu ñu xëyee dindi ko. Te tas assemblée rek du noonu de. Gars yi yaakaar ni tas assemblée moom moo tasu baasu cant rek yam. Déedéet, ay mbir la, ay mbir la yoo xamante ni bii lépp daa war a jaar yoon.
Loolu problème la, parce que naafik day jaxasee sa xol, naafik day jaxasee sa xel. Kon léegi lu mu wax dëgg la. Sonko noonu nee na Sonko musul wax loolu depuis mu jël gouvernement. Nee na moom yor na lépp léegi. Léegi mu wax cas boobu, ah, dafa ñu firil sax, dafa am yeneen affaire sax, dafa am yeneen affaire sax. Ñun suñu gouvernement bi day jàpp boppam quoi. Cas bi immédiatement nii nii nii, ministre yi bu ñuy nu mu tudd, juge yi bu ñu yégee cas bi dañu ko war a exploiter. Mais nekk fii même benn conférence presse depuis mu njëkk ci pouvoir, dëgg la, c'est vrai, waxul mu ne cas Adji Sarr dem mu ne ku ma tooñ baal naa. Déedéet, loo moo laa sax dafa garaaw, narul baalee kenn. Léegi yow nga baalee ñi toog télé ñi ne def nga ba tey ba tey ba tey. Maam jar na daal lu mu wax ni nee na def na, parce que lu tax moom nee na moom loolu moo ko arrangé, loolu moo tax Adji Sarr moom depuis mu dem moom arrangé na ko. Est-ce que cas boobu nee na Sonko ñemee ko tuddee, ñemee ko wax, cela veut dire moom def na ko ba pare, def na. C'est vrai, dëgg la, affaire bi dëgg la, moom bind na si livre, am na si problème nañ. Léegi cas bi dañu ko explosé, ñi nekk fii di ne xaaral xaaral rek, yow xamoo Sonko, xaaral rek, xaaral. Non, même bu fekkee nee ne xaar ñu le mot baal naa leen sama Sonko naru ko turee si kii bi. Depuis mu wax ñii nekk si Bambel di ñuy yëngatu, parce que ñoom di ñuy xeex ndax moom di ñu am métit xool. Non, ça c'est grave quoi. Madiambal di wax n'importe qui Sahel bi kuma dafa am yeneen bu ñu ko déggee wax dañuy ne soo Madiambal Diagne lu ñu wax, lu mu wax foofu, Sonko moo xam na. Est-ce que c'est vrai? C'est vrai, dëgg la kay. Est-ce que moom depuis mu yëg si pouvoir dafa wax Adji Sarr? En tout cas du tuddee loolu. Lan mooy loolu? Du tuddee loolu. Moom moo ne rebi ku dugg su ku loxoom dugg si affaire Adji Sarr da ngay compte rendu. Ba tey gisuñu compte rendu. Même bu fekkee dafa compte rendu, mais dañuy wax si moo boobu nga ne loolu moom ñu ngi ñëw si soobee Yàlla, nañu ñëw si ak Adji Sarr. Même sa benn conférence presse dañ ko war a wax, ñoo xam ne ne ko fàttewoo ko, mais waxoo ko ba tey. Madiambal Diagne loolu dëgg la ko war.
Ah, yoon nga looloo tax nga mer ci rek, da ngaa bëgg réew mi, bëgg président Sonko rek. Ah ndeysaan, su ngi lay siyaare bu baax. Waaye daal bu fekkente ni yaa ngi wéy di merci waxi Madiambal ak ñeneen ñu dul moom ba léegi, ah, booy boo nga xam ni booy boo nga gën a mën a muñ rek te ne gis ni ko te xam ni yeneen mer dina dikkaat. Ah, ndax Madiambal moom ku ne xam nay mbiram, li muy wax nii benn dara dëgg du ci dëgg. Damaa xamul nag ndax yow yaa ngi topp wàllum président Sonko, yaa ngi daan seetaan ay vidéo wala. Ah, bu fekkente ni am nga jot nga dem tàppe président Ousmane Sonko entretien bi nga xamante ni bii moom la def ak Walfadjri ca Walfu, ca këram sax sori, ànd ceeg Moustapha Diop, Ndeye Marème Ndiaye bi Sud FM ak ñoom seen. Boo demee da nga déglu entretien ba lan la ca wax ci dossier Adji Sarr, mooy bi mu naan signéetuma te dootuma dem di signé ci seen yëfu ñàkk fayda yooyu nga xamante ni bii juste bi ko doon àtte bi mbir mi amee dafa am poste bu mu sa defoon. Boo demee nga déglu lan la ca wax bi muy wax naan mbooleem ku taqe woon ci dossier bii, maanaam ñoom ñëpp ils vont pourrir en prison, maanaam dana nëb ci biir kaso bi bis bu daal ni bis bu nu paree ñoom ci dossier bi, ca la dossier bi door a tàmbaliwaat. Nga dem déglu ko baax a baax a baax nag. Waaw, boo demee di nga xam lan la ci président Ousmane Sonko wax, mooy bim naan bu ma toogee ci conférence de presse bi am na ñoo xam ne buñ fi ñëwee du ma bokk ak ñoom salle bi. Waaw, soso how's it my brother? Fi mu ne xañ na bari naa ci ay morom, du ma bëgg di wax man rek, waaye groupe bi kese laa bokk ci groupe boo xamante ni bii waa Pastef képp ñoo ci nekk, te xam naa ne am na ñeneen ñu mel ni man ci noonu.
Beneen groupe bu ko mooy ay nit ñoo xamante ni bi nit ñu am xel la ñuy doon nag, am xam-xam, ndax ñàkk ànd ak yow nag du tere ma lay waxal dëgg. Ñooñu dañuy ñëw indi seeni argument sëñ bi teg, waaw procès bi nangam, Sonko moo fi waxoon nangam, moo fi waxoon nangam. Man damay ñëw si fi sama xam-xam yam ak fi sama xel yam ak fi sama information yam, ma ñëw daj ci li ñooñu waxoon ñëpp, te du ma ci mer, du ma ci def dara. Ba ñooñu mujj gi dañuy wëlbatiku naan ma yow de bu nangam bu kii Pastef yëpp meloon ni yow. Man leen déedéet, ñëpp ni man lañ mel. Dafa fekk ni rek yenn saa yi machine dimb dina tax a dimb wex. Am na ñoo xam ne am nañ xam-xam de, waaye pour ñu leeral liñ bëgg a wax mooy jafe. Waaye boo waxee xam-xam ñu xam ko, boo waxee ay fen ñu xam ko. Loolu moom ñu bari la ko Yàlla may. Ah, fi mu toll am na si ñoo xam ne ci groupe bi ñoo gën a aay ci information, am na si ñoo xam ne maanaam ci segg lañ aay, maanaam boo waxee say wax ba pare danañ ci sax yow déggee yow loo xam ne déggoo ko ca. Waaw, projet bi nag foofu la toll. Nekk ci pouvoir dafa metti. Pouvoir boo ci xasee nekk fi mu ne da ngay défendre waaye doo attaquer. Man nag ñaare lu ci ëpp ñooñu bu ñu indee seeni argument teg, dama naan leen yéen yéenay xool fànn bu leen neex ngeen dugg ca, bu leen neexee muy ci diine wala muy ci lu mu mënti doon ñu dugg ca la ngeen indi, man ci laay xool dajj li ngeen kii.